Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye bu Jamra, yow lay waxal. Acte yi nga posé, dara waralu ko lu dul ñàkk xam-xam ak bëgg a fés. Foo fekk nit koo xam ne bëgg naa fés kut ko kut, ci njumte rek lay nekk. Te yow ci njumte nga ne, Mame Matar, ndax kii nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye recevoir, du moom ci boppam jëmmam lu ñu recevoir, déedéet, waaye institution le Bassirou Diomaye Faye recevoir. Dafa am kuréel boo xam ne moom moo ko jiite, muy Union européenne, seen benn pàcc boo xam ne moom moo ko jiite. Kon bu ñu ko recevoir, kuréel bu muy représenté la ñu recevoir, waaye nekkul ne moom jëmmam la ñu recevoir. Nit da ngay am discernement, ndax bu doon moom kese la, fekk représenté wul benn institution, mu ne day seet si Bassirou Diomaye Faye, duñ ko sax tontu ba koy may mu ñëw Sénégal. Waaye Sénégal dafa bokk ci ay traité, bokk ci ay convention. Bu fekkee nag ne yow da nga jàpp ne koo xam ne Union européenne ñoo ko yónni, waruñu ko recevoir parce que dafa nekk ci ay lobby LGBT, kon Sénégal fokk ñu génn Nations Unies, fokk ñu génn Union africaine, fokk ñu génn kuréel bépp kuréel boo xam ne moo tënk ay réew ngir doxal àdduna. Kon fokk ñu quitté kuréel yooyu yépp. Moo tax ma ne la, Mame Matar, yow amuloo xam-xam. Nit ñi nag léeg-léeg dañuy jaawale nit koo xam ne am na éloquence, maanaam mën na wax, ak xam-xam. Amaana am nga vocabulaire, mën nga wax, waaye amuloo xam-xam. Mame Matar, Barack Obama bu États-Unis bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon promouvoir ngóor jigéen biir États-Unis. Te ba États-Unis dagale ne daganalee góor ak góor mën a sëy, mariage pour tous, ba ko États-Unis voté, Barack Obama da koo rafetlu, ndax dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon propagande pour ñu mën a may góor ak góor mën a sëy États-Unis. Mame Matar, Barack Obama mu ñëwee Sénégal, ñëw na sax di défendre mbirum góor jigéen biir Sénégal. Est-ce que, Mame Matar, gis nañ ne nga génn ne lan moo tax président Macky Sall recevoir Barack Obama? Mame Matar, Justin Trudeau bu Canada, njiitu Canada, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi défendre mbirum góor jigéen ci àdduna bi. Est-ce que ba mu ñëwee Sénégal seet si le président Macky Sall, gis nañ ne nga génn def conférence de presse ne lan moo tax président Macky Sall recevoir ko? Mame Matar Gueye, kii di Emmanuel Macron di njiitu France, premier ministre am góor jigéen la, ministre de la famille am góor jigéen la, ministre des affaires étrangères góor jigéen la. Kon moom mu ngi def promotion LGBT. Est-ce que tey bu Emmanuel Macron waroon na ñëw Sénégal, est-ce que yow kon da ngay génn def conférence de presse ne bu ñu ko recevoir? Nit bul jaawale institution ak jëmmu doomu aadama bi. Te yow loolu nga nekk def, Mame Matar Gueye. Waaye Mame Matar Gueye, mu dénk la ñaar. Gis nga ñii nga xam ne yaa ngi leen di gis, gouvernement bu bees bii, wallahi azim, fi ñu jaar ba yegg si fii, fi ñu jaar ba yegg si fii, yow ak sa mouvement tuuti ngeen pour yëngal leen d'un iota. Bu fekkee nag da nga yaakaar ne sa xëbër xëbëri bii ak sa conférence de presse bii mooy tax pale yëngatu ba ñoom ñu jël seen téléphone di la woo wala di jaaxle, Mame Matar, yaa ngi nax sa bopp. Mame Matar Gueye, ay xale yu am fit, ay xale yu am diine, ay xale yu am imaan ak tawxiid nga jàkkaar loolu. Kon jàppal ne amul lenn loo xam ne mën nga koo def ba influencer leen wala ba defloo leen wala nga wax loo leen loo xam ne waruñu ko woon wax.
Mame Matar, ba Sénégal naree tàkk, lépp nekk ci loxo président Ousmane Sonko, yow bokk nga ci ñi nga xam ne yéen a demoon pour wax président Ousmane Sonko mu bàyyi. Et pourtant déggal na leen mu bàyyi, waaye ba ñu ko jekkoo, tëj ko ci kaso bi, xañ ko njabootam, booba yow président Macky Sall mu ngay recevoir en audience au palais présidentiel. Sénégal boobu nag la ñu bëgg mu jeex. Yàgg nañ leen wax ne système bi daa am jëmm. Yàgg nañ leen wax ne système bi daa am.